Jib tamit ci turu Mbaye Babacar Mbodj, di chargé de mission à la présidence, nekk tamit le coordonnateur de PASTEF dans la commune de Gagnick, nekk aussi le coordonnateur départemental fii ci jeunesse bi mi ndaw yi. Kon kàddu gi dañ ko jot ci ndigal, te dañuy Baay Faal nag, te Baay Faal ndigal lay wéyee. Kon kàddu bu fi jib rek, bu jubee rek, ñu xam ne ci ndimbalu sunu borom la, bu dëngee it ñu xam ne matati doomu aadama kese la. Damay tàmbali di siyaar Sëriñ Fàllu, yem ci tur bi, ndax bu ñu nee Sëriñ Fàllu rek, dañ ne woon fàllum fàllum Sénégal la. Kon Sëriñ Fàllu, jotaay bi jàpp nañ ne jotaayu Sénégal la, waaye bu ñu ñëwee ba ci sant bi tamit wàcce ko fa, dañuy santaat, ndax lépp ci Soxna Jaara Buso la déparé. Kon Sëriñ Fàllu, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal toogaay bi yàlla na yàgg, yéene yi yàlla na ko sunu borom motali, mébét yi yàlla na ko sunu borom motali. Di jaar foofu nag di nuyu ki nga xam ne mooy le représentant du khalife général des Mourides, mi Sëriñ Bassirou Kane, ñu koy jox wàccuwaayam. Di nuyu sama papa, sama xarit Cheikh Abdou Khadre Camara, waaye di nuyu bépp kilifa diine boo xam ne teew nga ci jotaay bi, ndax Olof Njaay day faral di wax ne ku lim fàtte, ku lim doo matal. Waaye bu ma tuddee ñooñu rek, dinañ ma yóbbaaleel képp koo xam ne rek kilifa diine nga te teew ci jotaay bi, wala nga amoon yéene teew. Di nuyu ki nga xam ne mooy monsieur le préfet, di nuyu ki nga xam ne mooy monsieur le maire de la commune de Gagnick, jël ko teg ko ci ki nga xam ne mooy son premier adjoint, monsieur Ibrahima Diouf. Ñoo ngi lay nuyu, di li jox sa wàccuwaay. Di nuyu ki nga xam ne mooy Mbaye Babacar Ñing, waaye di nuyu tamit ki nga xam ne mooy sama grand frère Ndiaye. Donc ñoom tamit su ma leen tuddee, yaakaar naa mën nañoo yóbbaale ñëpp. Waaye dinaa nuyu kenn ci ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal, ndax délégation bi wax nañ ko ba pare, mi soxna Mbenn Mbay, di doom ci kër gi, di taalibe ci kër gi comme niñ ko waxee. Di nuyu nag sama sëriñu bopp, sama xaritu bopp, sama mag, sama jëwriñ, mi sëriñ Aydara Mbàkke, ki nga xam ne yaakaar naa ku ko topp, ku ko déglu, ku ko roy, yaakaar naa mucc ngay def. Kon Mbàkke, ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool tànd ak wér. Di ko ñaanal tamit sunu papa, sunu baay, sunu wasila, mi sëñ Abdou Baaxe Mbàkke. Bu loolu weesoo nag, kàddu gi kàddu cant rek lay doon, ndax bu ñu xoolee Sénégal démb, xool Sénégal tey, xam nañ ne cant war nañu. Waaye lépp nag dafa tegu ci ay ñaan. Sëriñ Mor, wax nga ko léegi, na sëñ bi ñaan, waaye na sëriñ yi ñaan la ñuy wax. Ndax tey bu ñu xoolee situation Sénégal fii ñu toll, ñu ñëpp gis nañ ne am na loo xam ne kenn du ko jeex, ndax lu ne fàng la, lu ne fàng kenn du ko jeex. Mi wàññite yi nga xam ne am na ci wàllum li nga xam ne moo jëm ci li ñuy jëfandikoo, ba nga bi bu mujj mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllum tabax. Kon sant Yàlla war na ñun ñëpp. Bu loolu weesoo, dañuy santaat bu baax a baax a baax a baax ki nga xam ne mooy l'honorable député docteur Ismaïla Diallo, ndax ñun ñëpp gis nañ ne diggante bi mu nekkee fee mu nekk te ay ñaan teg ko fa, mu xam ne ndaw la, dañ ko yónni te yàkkamti ko. Ñu ñëpp gis nañ nu muy taxawee ci cérémonie religieuse yi nga xam ne dafay am ci département bu Guinguinéo, ndax tey ndawu département bi la. Ba tax na lii bi mu amee yu day yónnee na fi délégation boo xam ne moo yor commission sociale. Mën nañ ci lim Mame Gora Diop mii àndoon ceeg sëriñ Mor Lo. Tey bu ñu ñëwee ànd see ak Mbaye Babacar Mbodj, dañuy wax ne dañoo ñëw kon tey pour sàkku ñaan, sàkku ñaan.
Pour ñi nga xam ne mooy ñi ñu jiite di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sàkku ñaan ci ki nga xam ne moo jiite gouvernement bi, mi le président du parti PASTEF, monsieur Ousmane Sonko. Ñoo ngi leen ni dagaan di leen tàllal loxo yi, di wax ne bëgg nañ ngeen ñaanal leen bu baax a baax a baax. Waaye nag may sàkku ñaan jëmale ko ci ki nga xam ne mooy sunu ndaw te représenter le département de Guinguinéo dignement, ndax député ñun ñëpp xam nañ ne li nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom mooy miy xool jafe-jafe askan bi mu bokk, ña ko fal, di koy yóbbu fañ ko war a waxtaanee, di ci taxaw pour que mu mën a am saafara. Ci loolu Mbaye Babacar Mbodj mii bind na waa ARTP pour ñu réseau bii ñu mën ko gën a ñoŋal, ba nga xam ne tey ku bëgg a woote di nga mën a woote, ku bëgg a connecté di nga mën a connecté, ndax jamono moo toll foofu. Kàddu yi nag mu ngi bëgg a gudd, kon dañu koy yemale foofu rek te xam ne li ñu bëggoon a wax lépp mënuñu ko wax ci jotaay bi. Waaye li ci gën a am solo rek mooy ñaanal leen ngeen yàgg fi lool te ànd ak wér, ngeen ñaanal sunu njiit yi, waaye ngeen ñaanal askanu Sénégal jàmm sax fi ba dàkk. Jërë ngeen jëf.